Toutes nos boutiques, Soumari avenue Bourguiba, Soumari Pikine rond-point Dominique, Soumari Parcelles Assainies rond-point Casby. Contactez-nous vite au 78 636 56 20 ou au 33 842 25 05 ou écrivez-nous à servicecommercial@soumari.com ou sur contact@soumari.com. Ak Soumari, jaay lu yomb saa su ne te wóor.
Soumari.com moo leen doon may RFM Matin.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ginnaaw 8 heures jot na ba tegal, ñu dalal El Hadj Assane Gueye mu yaatal xabaar yi ci wolof. Asalaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam Hadj Babacar, maa ngi lay ziar, di ziar ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak lu ñeel coowal suuf la fi woon jëm ci titre foncier 1451 R, ñu gën a miine ak suuf sooseek coowal 94 milliards yi. Yoon daal dina joxaat njaboot gi suuf soosee, muy njabootu Rahmatali Mbax gu Jaañ. Wàllu xibaar bokk na ci lakk ga woon ca marché Ocass, métti lool. Papa Mbaye Diawo dellul nañu fa ngir RFM, kon fekk fa ay jaaykat yoo xamante ni daanaka ci tiis la ñu ne, ginnaaw bi ay cantines yu bari defee doom foofee, ginnaaw bi ay millions yu bari lakk ci daay googe. Wàllu xibaar bokk na ci présidentielle 2024, mbër meneen bu taxaw samp ndëndëm, Babacar Diop la jiite FDS, diit maire bu diwaanu Thiès. Xam la ne ni mbër lay doon ci yooyu jongante ginnaaw congrès bu parti bi. Wàllu présidentielle yooyu it sàkku na mu ne ci présidentielle mu tegaat ci suuf mbiri troisième mandat. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Di leen ziar, di leen gërëm, di leen ñaanal ay bésu jàmm. Mbiri 94 milliards yi di coowal suuf sa fi woon, yoon ci xibaar yu mujj daal dina joxaat njabootuk Rahmatullahi Mbargu Diagne suuf soosé, muy xibaar ñu taataane ci conseil des notables lébu bu Cap-Vert ci conférence de presse démb. Ginnaaw dogal bi tax xamle nañu ne ñu ngi woo képp koo xamante am nga titre foncier SNHLM nga jokko ak ñoom ngir waxtaan ngir jàmm. Dañu ci ànd ak leeral ak sëñ bi di Demba Anta Dia. Demba Anta Dia bokk ci seeti njabootuk Mbargu Diagne, di mandataire. Ñu teewlu ko élément bi, Ablaye nga xoolal ñu ko, moom mu addu Demba Anta Dia ci wolof ak Diop ci dogal boobee nga xamante ni yoon jël na ko delloo suufa sa njabootu Mbargu Diagne. Ñu fàttali ne ci mbiri kon suuf soosee fi juróon coowal 94 milliards yi. Ñu teewlu Ablaye wala Mamadou Diop Thioune kon ba tey ci turu njaboot gi bu dee antu na.
Si gàttal daal, yoon daf ñu delloo ñëpp ñii fi nekk muy SNHLM, c'est des véritables délinquants, parce que président Macky jaanam wàcc na te xay bi moom rek moo si wet, ndax boo ne 94 milliards yi, Macky Sall rek la ñu wax, alors que ñii mu def, ñii koy def nii mooy ñi nga xam ne ñoom lu wóoru teg leen ci bërëb ne nañ ko saytul alal yi, nañ ko saytul képp koo xam ne kii bëgg na nañ ko liggéey, nañ ko defal ay papier. Mais que de problème. SNHLM ni ñu amee fii problème, ni ñu ko amee Jaxera, le fameux titre foncier 1107 qui fait l'objet de 163 hectares, ay problème lu jë doxaat ko ni sax faatu na fa si loolu. Ordonnance bi ñu amee nag dafa ne les forces publiques, les procureurs généraux et départementaux nañu prête la police, la gendarmerie, nañu assister la famille pour que ñu jot seen alal par la force, parce que pression bu nekk dund nañ ko pour ñu falsifier, pour ñu jëm ñu jël, mais mukk dañoo taxaw statut véri. Dama ne d'éminents juristes ñëw ci statut lii. Dama ne wax jooju jeex na. Bonne affaire 80 kan ñoo ko waxati. Famille bi mosuñu lekk si seen alal yi bàyyi dara. Xam nga li metti na, alors que ñii nga xam ne ñoo indiwul état en erreur, ñoom la état wóolu bàyyi leen si bërëb ne saytu leen, ñoom dañuy saytu kay jëmale seen poste.
Dañuy dellu Touba Mbacké ak lakk ga woon ca marché Ocass, métti lool, yàq fa lu bari lool, ay téeméeri téeméeri cantine yoo xamante ne lakk na fa, millions yu bari naaw ca. Reportage Pape Mbaye Diaw.
Marché Ocass bu Touba fi lakk gi amee woon, nit ñi bari fa lool. Boo ëgsee ci bare ba nag nga commencé gis rek lakk-lakk yi lim fa yàq. Malick Signa taxaw ci wetu magasin, moom mi ay bijoux la doon jaay, mais moom nee na magasin bi dara génnu ci, safara si lépp la lakk.
Affaire bi métti na de moom, waaye nag tamit jar na organisation bu baax, ndax marché bu fekkee ay centaine de personnes ñoo fiy xëy chaque jour, war na am tey bu problème amee toll foo xamante ni sapeur naan jeexal naa ndox ak jeexaluma ndox, ñun war nañ ko romb ci Sénégal bi ñu nekk, te loolu war nañu ci bàyyi xel bu baax a baax.
Fallou Ndiaye ñu fekk ko ci bunti kantinam mu toog, moom mi tamit li mu yàqule ci lakk gi bari na lool, magasin bi dara génnu ci.
Waaye fi ñu ne wax dëgg Yàlla métti na trop moom.
Boo ko doon xayma bari na ci xaalis la nga ñàkk.
Waaw, bari na moom. Waaw, ay millions yi fi yàqu wax dëgg Yàlla. Place bu nekk wax dëgg Yàlla ay millions fi yàqu.
Mohamed Habib Niang marchand ambulant la, mi ngi taxaw di xool cantine yi nga xamante ni foofu la daan jënde marchandise ngir dem di ko jaayaat, nga xamante ni jamono ji Lakk gi lépp la yóbbu.
Ni ma ko gisee, wax dëgg Yàlla, métti na. Lii nag yàgg na am, amati na, amati bi mooy ñetteel bi yoonam. Li ñu suñu xalaat daal, ñaari côté marché bi ñu yëkkati ko troisième, quatrième. Lu mel ni amatee, sapeur yi mën a am fu ñu jaar dugg ci biir, ñi raxas mbedd mi ba mu set, ñu aj leen ci kaw ñuy liggéey.
Gannaaw lakk gi nga xamante ni nag amoon na ci marché Ocass te lu ëpp 100 ci ay magasin lakk gi daal di ko yóbbu, jaaykat, jëndkat ak askan wi di sàkku ci ñu defaraat marché bi ngir jéye yu mel nii ñu man ko moytu. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jërëjëf Pape Mbaye. Ñu waxtaanee kër gi di Sonacos Kaolack ak tolluwaay lii ak lii di gis-gis bu ca kenn ci délégué yi foofee am, muy El Hadji Momar Dieye. Ci gis-gisam, président Macky Sall bu fekkee jëlul ay matuwaayam, ay responsabilités am ngir sauver kër gi, ñu bari dinañ fa ñàkk seen liggéey, ay junniy junniy doomu aadama. Ci gis-gisam, ndax dafa jàpp ne daanaka wàllu campagne bi ci 2 weer lu jege 13 junniy tonnes rek ca la ñu toll ci objectifu 300 junniy tonnes. Ñu déglu ko El Hadji Momar Dieye ak Jo Maron.
Lii kat lu doy waar la, ndaxte mun ñu comprendre campagne bi mu tàmbale ba léegi mi ngi ñoo ngi suñu 2 weer, mais tey suñu xoolee xale yi kenn liggéeyul fii si Kaolack, le bassin arachidier. Lu ñu daan jël ay 400 nit, tey jii mën naa ni sax 50 nit liggéeyul. Te fan yu néew am na fi feeg le 15 février, am na ñoo xam ni dañuy pare si liggéey bi, ndaxte gerte amul. Gerte su amulee nag musiba la. Beneen aspect mu des si personnel permanent bi, mu nekk ay jafe-jafe, kenn xamuñu fa la ñu jëm. Li waral loolu yëpp tey jii, naam le ministre wax na ni ay millions ak 500 000 tonnes ñor na fi, mais ñun jàppuñu loolu. Man tam damay jàpp ni est-ce que ministre bi joxuñu ko sax production ñebbe bi ci Sénégal mu jaawale ko ak gerte gi. Mais bul fàtte nag, ñun nous sommes des huiliers, gerte la ñuy nal pour génn ci dawlin. Yooyu yëpp ay jafe-jafe la. Ma jàpp ni tey ji le président de la République bi nga xam ne moom moo jiite ñëpp, xëy na la bonne information joxuñu ko, mu war taxaw seetluwaat xool nan lay fexe ba nga xam ni gerte gi dem ci usines yi, ba nga xam ni benn jafe-jafe xale yi mën a liggéey. Ndaxte bul fàtte ñun suñu objectif nee naa la 300 000 tonnes la, te fii ñu toll ñaari weer campagne daw na, amuñu sax 13 000 tonnes. Donc ay jafe-jafe, xale yi ñoo nga toog, xale nag su deful dara def leneen.
Syndicat ñi yëngu ci wàllu napp mi, mbayum jën naka noonu, ñoom li ñu bëgg mooy ñu def ay assises pencoo gu yaa ngir mbay meeg tolluwaay dindi ca lépp loo xamante ni moo ko sooxeel. Ñu ngi ko xamle ci bi ñuy amal assemblée générale boo xamante ni ba nu ciy génn fal nañ bureau bu bees bi. Fàttali ne léegi Oumar Dramé la ñu dénk syndicat bi. Dañu koy teewlu sax moom ci ay mbébétam ak nam fas yéene liggéeyale ay naatangoom. Oumar Dramé ak Aminata Ba.
Dama leen soumettre woon benn programme bu ñuy wax donc 6 3 2. Programme boobu noonu donc six axes prioritaires la amoon ak trois domaines stratégiques ak deux innovations. Mun nañ ko tënk si lu dem si wàllum indemnité de logement agent yi, lu dem donc si indemnité de risque, lu dem aussi si fonds commun bi. Ñu ngi rappeler fonds commun boobu noonu, ñu nag secteur primaire dañoo xaatimoon benn protocole ak état bi nga xam ne war nañ ko jëmmal fii ak 6 mois. Je pense que dinañu dem semaine prochaine benn rencontre dans le cadre secteur primaire, jéem a organiser donc secteur primaire boobu noonu, teg benn bureau pour mun a dem ouvrir les négociations ci commission technique bu ñu judoon nga xam ne ministre de la Fonction publique moo ko jiite woon. Ñun aussi dinañu xool ak autorités yi nan la ñuy toogee xalaat nu ñu leen di joxee suñu contribution, suñu xalaat pour que secteur bi gën a dem kanam. Parce que nag secteur de la pêche, comme nu ma ko waxee, ak secteur primaire muy pêche, élevage, agriculture, ñoom rek 70 % des activités économiques ñoom ñoo koy générer ci réew mi. Donc ñooñu kenn natablewul seen importance. Moo tax donc dinañu continuer proposer, def ay jàngat, def ay propositions pour que véritablement secteur bi mun a dem kanam.
Oumar Dramé, njiit lu bees bu syndicat ci yëngu ci wàllu napp mi. RFM, 8 waxtu tegal 10 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Élection palak njiitu réew 2024, mbër meneen mu taxaw samp ndëndëm ngir jongante yooye muy Babacar Diop, jiite FDS, diit maire bu diwaanu Thiès. Ginnaaw congrès parti bi la ko xamle démb. Dañu koy teewul moom Babacar Diop ak Dieye Diop.
Man docteur Babacar Diop mi jiite FDS Les Guelwaars, dañoo sàkku ci man ma nekk candidat à l'élection présidentielle de 2024.
Candidat bu présidentielle 2024, docteur Babacar Diop, ci jamono ji ñi mu gën a bàyyi xel bokk na ci ñi nga xam ne seen loxo jotul ci seen ginnaaw.
Dama am yéene Taxawal ci politique néew gi doole yi, gouverner baa doole yi nekk ci réew mi, di ay baykat, di ay sàmmkat, di ay nappkat, di ay xale yoo xamante ni tey jii ñi ngi xaru ci géej gi ndax jaaxle.
Leader bu FDS Les Guelwaar jàpp ne am réew ngir mu suqaliku faaw ñu gën a bàyyi xel ponk yi.
Ku bëgg a lekk lekk, ku bëgg a naan am ndox mu sell moo naan, ku bëgg sa doom jàng nga jàng, feebar mën a faju, loolu rek buñ ko assuré développement feeñ. Ñun priorité yi cinq yooyu dong la.
Kàddu yi ñàkk worma yi yenn ci ay woy politique yëkkati jamono ji di ko jëmale ci wàllum justice, moom docteur Babacar Diop jàpp na ni ñi jiite yoon ñoo war a njëkk a doxal yoon.
Justice bu taxawee woon taxawaayam, yaakaar naa ni kenn du leen ŋàññ. Dañuy wax dal ci réew mii di Sénégal. Oui, dal lu baax la, ndax ku ko ñàkkit di nga ko wuti, waaye jàmm jooju ñoom bëgguñu koo tabax ci ak njub.
Lu jëm ci ñetteelu mandat bi, ma ngay gën a xamle waxi démbam mooy waxi tey, duñu nangu benn yoon Macky Sall sampaat nëndëm ci élection présidentielle yi di ñëw.
La ma ca waxoon barki démb ba may nekk étudiant di xeex ak Ablaye Wade, moom laa ciy wax tey. Askanu Sénégal jox na ko teraanga, teraanga ñu toll ni def ko président de la République du Sénégal, may ko mandat 1, may ko mandat 2, na delloo teraanga jooju askanu Sénégal.
Docteur Babacar Diop di jox rendez-vous askanu Sénégal 2024 ca palais de la République, moom mi nga xam ne jàpp na ne mooy gagné élection présidentielle yu 2024.
Jërëjëf Dieng Diop. Leneen ci xibaar ak RFM, njeextalu 43e édition ziare njabootu Oumar Diène jeex na démb ci dimanche ji ak cérémonie officielle. Ñëwaat nañu ñoom kilifa yi ci waxtaan yi ci li nga xamante ni mooy jukko yeeg yàqu-yàqu yi ci penc meek féewale gi ak li ci réseaux sociaux yi gën a indi ak yàq. Bu nu sañoon ñu ne état bi xoolaat anami njàngale mi di système éducatif bi. Ndongo Ka.
Wala nisaa.
Ëttu jumaay omarienne bi daal dee fees dell ki nit. Ay taalibe yu dajewaat nag ci bile ziyaar gannaaw 2 at yu nu ko bëtalee ndax mbas mi fi amoon. Ziyaar omarienne bi ñu daal di koy organiser waat ci jamono joo xamante ni ñu ci bëri nag ñi ngi ñaawlu jikko yeeg ni mu tàmbalee yàqu. Mu doon poñ boo xamante ni kii di président association Ahbab Cheikh Oumar daal dina ciy taxaw bu baax a baax, muy sàkku tamit ci nguur gi ñu daal di jël seen matuwaay fexe ba indi ci ay jubbanti jaarale ko nag ci njàng meek njàngale mi. Amadou Tidiane Anne.
La responsabilité de la détérioration de nos
Responsabilité ci ni jikko yi daal dee yàqoo te jubbanti ko nag mënee suta ñàkk, ndax mooy tax nag sunu nekkin daal dee mën a neex jaar ci yoon. Ci famille nag am nañ ci responsabilité, ndax yaru ko gone yi ci biir kër gi faaw ñu xoolaat ko. Bu dee ci l'école bi tamit, nguur gi moo ci war a jël ay matuwaayam ngir tëggaat nag système éducatif bi, fexe ba jikko yeeg niñ ko war a defaree ñu boole ko ci module yi nga xamante ni moom la ñuy jàngale. Même bu dee day méngoot jamono, du yàq dara tamit mbaa muy gàllankoor ci sunu aada ak sunu cosaan.
Et moderne, compatible avec notre culture.
Wàllu réseaux sociaux yeeg ñi siy jaar di def lu ñaaw ak tamit di wax lu ñaaw mu doon lu kenn mënta rafetlu. Kii de Amadou Tidiane Anne jàpp ni nag internet bi kenn waru koo jëfandikoo ngir xaajale wala indi wàllu ko waasoo nag ci mim réew.
Le niveau de l'utilisation.
Anam gi nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo nag internet bi tamit war nañ koo encadrer mbaa sax nag ñu régulariser ko ngir fexe nag sunu njaboot yi bañ cee loru, ndax buñ ci loro mooy tax nag mu mën a indi lu waay neex daal di ciy def te mën naa jur musiba nag ci réew mi.
Liberté d'expression et d'information.
Ministre de l'éducation nationale di Cheikh Oumar Anne moo jiite nag délégation gouvernement bi. Moo am ci tamit ay autorités locales ak coutumières ñu ñëw tamit daal dee teew ci 43e édition bu ziyaare annuel bu famille omarienne bi lee.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar Malal.
Maa ngi laa delloo ziar Assane.
Bismillah.
Nu tàmbali ak gaynde Sénégal yi jigéen yi di football, dañoo am ndam ca Cap Vert gën a nekkoon doon fa jongante gu ñu duppee tournoi UFOA A. Dañu ca daan sax réew mi dalaloon xew mi di Cap Vert 1 bal si dara. Loolu nag day tax ñu gën a dëgëral seen taxawaay jëm si waajal gi ñuy war a waajal barrage yi war a def ñuy natt réew yi war a teew ci coupe du monde bi. Loolu nag ñu ngi ko jàpp ci weeru février bi di teru, ñoom ak Haïti lay doon. Sénégal lam ci bëgg nag mooy am ca ndam si ñaari jongante yooyu ngir mën a dem ci coupe du monde bi mu nar a doon seen dem bu njëkk. Ñii itam lu ñu bëgg mooy dem final ci wàllu CHAN bi, mooy gaynde yu góor yi nekk di réew football ci réewum Sénégal gi. Ëllëg la ñu fas yéene laale ak ñii di waa Madagascar. Jotes nañoo amal démb tàggatu ci stade Nelson Mandela bu nekk ci Algérie. Soda Thiam.
Gannaaw ba ñu bëree benn bés, gaynde yu Sénégal yi nag daal di nañuy tàmbali waat tàggatu. Tey jii nag nañu amal seen tàggatu gu njëkk fii ci Alger, ca terrain annexe bu stade Nelson Mandela.
Kenn ci sélectionneur adjoint yu Pape Thiaw di dellu si waat ci séance googule, Joseph Senghor.
Il fallait que ñu daw sur le plan physique, ñu reconditionner leen. Tey dañ def ay circuit technique, retrouver de la confiance, joxante ballon bi, retrouver suñu jeu. Dernière partie bu ñuy def nii, c'est par rapport ak suñu bloc défensif pour match bi di ñëw, parce que il faudra être vraiment compact.
Gaynde locaux yi nag ñi ngi waajal seen demi-finale, war a jàkkaarloog ñi ñuy duppee Barea, di ab équipe goo xamante ni def na ay jéego, waaye Joseph Senghor ma ngay dalal xel yi.
Équipe buy jeu la par rapport ak Mauritanie, vraiment y aura moins d'agressivité. Équipe boo xam ne sur le plan collectif am nañ maîtrise, dañuy jéem a diriger match bi. Ñoom lu ñu mën ñu tere leen ko, c'est-à-dire bañ ñuy combiner di décaler seen attaquants yi sur les côtés yi daw. Ensuite ñun duñu yoree ballon bi, vraiment forcer, forcer, parce que ay rapport de force la, force lu ñu bëgg a def, progresser dem seen zone de déséquilibre et puis mettre les buts quoi.
Équipe malgache bi nag gis nañ ni la ñuy dugal ci ay but bëri na, ndax jot nañoo amagum 8 but, waaye tam bu ñu fàtte ni Sénégal benn but képp la encaissé.
Ay rapport de force lay doon. On est assez outillé pour museler l'attaque Madagascar. Déjà au milieu de terrain, il faudra que ñu gagner ballon yi là-bas, ñu bañ a yëgg suñu zone de vérité, dagg pont yi, terrain yi, def décalage yi. Ensuite ñu jël ballon bi installé ko seen zone aussi.
Laataa ñu doon amal séance d'entraînement boobu nag ci dimanche gi, gayndey locaux yu Sénégal yi daal dinañuy amal ab doxantu ngir nemmeeku stade Nelson Mandela boobee nga xamante ni moo war a dalal demi-finale gi 31 ci weeru janvier gi ñu nekk, di ab stade de football boo xamante ni mi ngi toll ci 40 784 places couvertes, nekk ci commune bu Baraki. Stade boobee nag ñi ngi ko daal di inauguré ci veillu démarrage septième édition CHAN bile. Mu neewoon Soda Thiam fii ci Alger ngir Radio Futurs Médias.
Jotes naa dajee foofa itam ak Mayacine Mar, moom Soda Thiam mi nga xam ne nag jotes na ko laaj moom directeur technique national bi naka la gisee taxawaayu xale yi foofu ak stade boobu ñuy jongante, ndax méngoo na ak yi ne ci réewum Sénégal gi. Lii la Mayacine Mar tontu.
Waaw, xam nga tey ñëw nañu def visite de terrain, parce que généralement match bi nga xam ne nga am compétition, doo am possibilité entraîner sur terrain bi. Donc il faut nga am, mais am na possibilité ñëw visiter terrain bi, visiter stade bi, xool vestiaire yi ak yooyu quoi, balaa bis bi. Donc loolu la ñu def tey. Donc vraiment ñu dugg ci biir, visiter, xool ne vestiaire yi vestiaire yu baax la, am na yaatuwaay, am na également communauté yëpp maanaam. Donc salle de bureau des coachs, salle de massage, vestiaire également, toilette et tout. Terrain bi également aussi xool nañ ko, xale yi visité nañ ko, dox nañ ci kaw. Effectivement, bon, niroowul ak bi ñu doon joué à Annaba, parce que boobu hybride la bi, par contre des terrain naturel la. Mais bon, je pense qu'il n'y a pas une grande différence, parce que suñu joueur également tam nañu terrain d'entraînement sur gazon. Mais en tout cas, ce qu'on peut dire, c'est que c'est un beau stade, vraiment stade bu rafet la, bu baax la vraiment, boo xam ne niroo na ak suñu bos trop vraiment Abdoulaye Wade, mais suñu bos ko dax quand même. Mais en tout cas, il y a toutes les commodités et je pense que daal ñoom li ñuy liggéey daal ci CAN 2025 bi ci lañ ko jëmee. Je pense stade bi ñu jógee Annaba, c'est un bon stade vraiment, boo xam ne vraiment daal mën na accueillir une match de Coupe d'Afrique vraiment bii aussi. Mais dew ma Oran, dew ma Constantine, mais pratiquement nit ñi nee nañu vraiment c'est de bon stade.
Jongante boobu nag ëllëg lañu ko jàpp, Sénégal ak Madagascar. Madagascar tamit équipe boo xam ni daal gone ya ca nekk lu ëpp ci ñoom dañoo mel na Abdou Thiam, dañoo gàtt te mën a daw. Moo tax Sénégal ni faw ñu lal ay pexe ngir fexe ba bañ a leen bàyyee ak bal bi, ndax bu ñu leen ko bàyyee topp seen ginnaaw, mën naa jur naqar ci Sénégal. Am na ci benn xale itam bu nekk ci équipe boobu ñu ni njort ni du yeggale yëf yi, ndax Ousmane Diouf lay wuyoo. Benn équipe bu nekk Al Hilal bu nekk ca Soudan moo ko tegu gët. Bu fekkee ne xaatim nañu kayit gi fi lekk nderteel weer wi, dañ koy daal di seppi ci équipe nationale bi, ndax équipe bi ñi ci weer nekk rek mooy ñi nga xam ne seen réew la ñu nekk di football. Boo xasee ba mu contrat professionnel ci beneen réew rek, dootu mën a ti bokk ci boobule CHAN Assane.
Le problème est réglé. Ñoom Madagascar comme ay ngàttar lañ koy ñu dañuy yëkkati bal bi rek.
Voilà. Ñu koy li si pexe mooy téye ko ñun, bañ leen bàyyi bal bi ñoom.
Déedéet, bul téye, yow yëkkatil ci kaw rek. Jërëjëf Malal.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ana Rocha la ñu àndal ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. 11eeli édition Festival national des arts et de la culture FESNAC tëj nañ ko niki samedi ji weesu ca Kaffrine. Diwaanu Ndakaaru nag moo jël ndam bu gën a mag, muy Grand Prix Douta Seck, 3 millions lañ ci am. Ci beneen fànn nag, ministère de la Culture et du Patrimoine historique daal dina xaatim ñaari convention ak commune yu Kaffrine ak Ñibi. Ndey Awa Bey ca Kaffrine.
Membre de jury tolloon ci 9 ngir rek segg ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon jongante ci FESNAC bi. Région de Ziguinchor jël raw gàddu gi ci fecc mek théâtre bi. Région bu Dakar jël ñaareelu prix danse, musique ak théâtre, teg ci daal di jël prix bu gën a mag te ñu jagleel ko Douta Seck, toll ci 3 millions ci suñuy koppar. Région bu Louga jël ñetteelu place mi ci pecc mi ak way bi.
Diourbel itam jël ñetteelu place bi ci théâtre bi. 10 prix régionaux lañ daal di séddale ci bi lépp cérémonie de clôture. Signé itam ay convention de partenariat yu nar a dox ci diggante jëwriñ ju yor wàllug aada ak cosaan ak commune yi di Kaffrine ak Ñibi. 50 ci ay millions lañ daal di xaatim ngir rek gën a ñoŋal aada ak cosaan ci région bu Kaffrine.
Kenn desul, orchestre ba, ca théâtre kat ya, ca fecckat ya, ñi nga xamante ni ñooy létt ba ñay togg ak lépp.
Ci cérémonie de clôture wu festival bi lee nag, kii di Abdoulaye Seydi Sow di ministre maire bu Kaffrine daal dina yëkkati kaddu, nee na FESNAC dañ koy soppi mu doon FESRAC, festival régional des arts et de la culture, foofee ca Kaffrine lay doon. Ñu déglu ko ba tey ci micro Ndeye Awa Bey.
Monsieur le ministre Aliou Sow, indil nga ñu ambassadeur Cuba, indil nga ñu ministre Gambie, indil nga ñu ministre Guinée-Bissau, indil nga ñu ay ambassadeurs yu nga xam ne kenn mësul xalaat ñu daje fi. Waa Kaffrine jàngat nañ ci yeneen régions yi, Kaffrine itam am na lu mu joxe. Senghor lu mu doon wax, àddina rendez-vous du donner et de recevoir la. Ñun wane nañ loolu ci anam yu gën a rafet. Aliou Sow jàppale nañu fu jàppale mën a yem, waaye fii la suñ doole toll. Dañu bëgg ay attaqué at bu ngeen fi ñëwaat fekkaat fi leneen lu fi yokk. Fi may jeexale nag mooy, monsieur le ministre, tous les 60 conseillers, opposition comme pouvoir, vous remercie. Kaffrine a retrouvé toute sa place. Kaffrine a retrouvé toute sa fierté au cœur de la nation.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax moom Ndeye Awa Bey, di leen jaajëfal mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kuy xaar ñu wàññi njëgu luyaas bi ci réew mi, xal seen nga xaddi. Ubbi L'Observateur, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne 1er janvier 2023 mooy date bi ñu joxe woon ne buñ ca yeggee ca la ñuy wàññi njëgu luyaas bi. Date boobee tuxu na. Beneen date bi ñu joxe waatoon it mu di benn fan ci weeru février, yéenekaay bi nee nañu date boobee dafay tuxu. Li tax journal bi L'Observateur mi ngi ñu koy leeralal ba di ñuy wax ne état bi war a appliquer wàññi njëgu luyaas bi, état bi Conseil constitutionnel la cee déglu. Ne ci fan yu ñu génn ci la premier ministre Amadou Ba sisiroon sage ca Conseil constitutionnel ngir ñu mën a may njiit réew mi Macky Sall sañ-sañu mën a def décret buy wàññi njëgu luyaas bi ci réew mi. Li fekk nag Conseil constitutionnel waxul, décret du mën a am, te bu ab décret amul, njëgu luyaas bi du mën a wàññeeku. Lakk ga woon ca marché Ocass bu Touba keroog samedi ci guddi, ci la enquête dina kay xëy. Journal bi dañu xamal ne ginnaaw bi marché bi lakkee woon daawaati jéeg mu di 2020, marché ba lakkaat na keroog samedi 10h30 ci guddi. Journal bi nee nañu ci la ñu woowaa sapeur, 7 minute lañ ci teg ñu yegsi, waaye ba ñu yegsee lu nekk daj nañu ko ngir mën a fay lakk ga, ndax installation yu jaxasoo yu am ca marché ba. 113 cantine, yéenekaay bi nee nañu lakk ga yóbbu na leen. Les Échos xëy ñu yóbbu moom it ca marché Ocass ba doon lakk, ba dañuy wax ne barab bi ñu naan maquette bi nekk foofee ca marché Ocass moo doon lakk. 400 cantine ak 80 ak i taabal ak lu mat 70 magasin. Les Échos nee nañu sawara wa def na lépp ab doom, lépp lakk ba jeex tàkk. Ku sa nàkk jeex nga aj say kak. TER bi mu di train express régional bi ak li ci yéenekaay bii di Le Figaro waxoon la, Sénégal mi ngi ñuy xamal ne état bu Sénégal dakkal na coow li, leeral na wax ja. Porte-parole gouvernement bu Sénégal di ministre Abdou Karim Fofana, ay kàddoom ci xët mu njëkk Vox Populi, mu fay wax ne TER bi Sénégal mooy borom, moo ko moom, bokk ko ak kenn. Direct News jàngee ci wax ji ne journal bii di Le Figaro nekk ca France, li mu bindoon ci train express régional bi, kilifa yu réew mi weddi nañu ko ba wane ne du xibaar bu wér. Abdou Ndéné Sall, directeur général bu SENTER, di indi ay leeral ci journal Bës Bi Le Jour. Abdou Ndéné Sall nee na ñiy wax ne Sénégal moomul TER bi, ñooñee dañuy saboté. TER bi Sénégal moo ko moom à 100%, bokk ko ak kenn. Journal L'Info xëy jël TER bi teg ci xëtamu njëkk, di ñu ko càmbaral point par point, muy financement bi, di exploitation bi, ba ci accord yu yees yi am ci diggante état bu Sénégal ak SNCF. Chef bu parti Pastef di Ousmane Sonko ci xët mu njëkk Sud Quotidien layoo di procès bu ñuy wax diggam ak Adji Sarr, ndax dana ca dem am déet. Yéenekaay bi bind na ne waa Pastef dañoo stand by. L'Info nañu ñiy jàppal tànk parti Pastef taxaw nañu temm ci défendre seen leader di Ousmane Sonko. Wane nañu ko ca Mujib, wane ko ca Ndar, wane nañu ko it ca Kees. Kees di benn dëkk ñaari gaar. Source wane nañu xaar na ñaar keroog samedi. Njiital AIBD di Abdoulaye Dièye, borom mouvement Siggi jot na, moo fa doon siggi la ka sargal Macky Sall. Journal bi bind na defante gi Ousmane Sonko woote, Abdoulaye Dièye moom zam-zam la ko tegal. Nee na jàmm ñu yitteel, moom la ñu waxte moom la ñuy dox, ndax am réew ci jàmm lañ ko mën a defare. Mu ne ñoo ngi jëm 2024, ku nekk am nga droit tànn sab candidat. Man Macky Sall la tànn, mooy sama candidat 2024. Walf Quotidien bind ci xëtam mu njëkk ne Abdoulaye Dièye wan na waa Benno Bokk Yaakaar yoon wi ñu war a jaar ngir am ndam ci élection présidentielle yu 2024 yi. Ndajam sargal mi mu wooteeloon Macky Sall, Vox Populi mi ngi ñuy wax ne xawma lu fi manqué woon, waaye du aw nit. Thiès gi yëpp a daggoon defum diiraan dem wuy ji ko, foo sànni mbàttu mu tàkk. Ñu takk Thiès ba tey ak le mandat mi ñu xamal ne doomu Tiwaawoon bii di Mamadou Diagne Sy Mbengue, jigéen ñi ci plateforme bii di Macky 2024 tànn nañu ko moom Diagne Sy Mbengue, investir ko, def ko candidat bu Benno Bokk Yaakaar ci élection Présidentielle yii di ñëw. Journal bi bind ne Diagne Sy Mbengue fabu na wutali présidentielle yi 2024 yi. Quatre personnes di ñeenti di nekk ci xët mu njëkku Libération. Brigade de recherche bu Kër Massar moo leen jàpp. Ay ancien militaire la ñuy libéré. Kenn ki ab auxiliaire de police la, ki ci des di sapeur pompier yoo xam ne dañu leen a radié ak benn commando bu ñu libéré. Yéenekaay bi nañu dañ daan wër di wax ne ay policier la ñu, fekk ay faux policier la ñu. Toj nañu Kër Massar, toj nañu Zac Mbao, toj nañu Maris, toj nañu Ouest Foire. Jigéen ñiy jaay seen bopp te nekk ci kër yi, ñooñee la ñu sëngli woon ne dañu leen daan fekk ci seen biir kër yi, di leen racket ak di leen tëddee. Ci ñeenti faux policiers yooyee brigade de recherche bu Kër Massar teg loxo, Les Échos mi ngi ñuy wax ne chef de sécurité bu cité mixta ci la bokk. Ñu bokk daje ci L'Observateur xooli la xewaat ca Mbuur. Ubbil yéenekaay bi. Benn xale bu góor bu toll ci 10 at di jànge ci école élémentaire Château d'Eau Sud ba ca quartier Tefes, yéenekaay bi nee nañu moom la ñaari nit dëkkee woon a saay-saay ak di ko violé. Ñi doon def jëf ju ñaaw joojee ba feeñ, L'Observateur nee nañu kenn ki ab enseignant la, ka ca des dip menuisier bu bokk ci Association des parents d'élèves de Mbour.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed, jërë ngeen jëf mbokk yi. Xibaar la woon ak RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar wàllum suuf ak coow la fi woon ñeel titre foncier 1451 R, ñu gën koo miineek coowal 94 milliards yi. Ci xibaar yoon daal dina vider dossier bi, delloo suuf soosé njabootu Rahmatullahi Mbaax gu Jaañ. Ñu fàttali ne suuf saa nga toll ci 285 hectare. Ñoom it njaboot gi sàkku ci képp ko am titre ak SNHLM nga jege ji njaboot gi ngir waxtaan ngir jàmm. Lakk ga woon ca marché Ocass Touba Mbacké, dellu nañ leen ca bërëb ba ak lañ fa fekk yëpp ne aw tiis ci jaaykat yu ca bari ci ñoom. Cantine yu dafa dóom, millions yu bari naaw ci lakk googee. Dinañ ko waxtaanee sax ci kanam tuuti ci penco gi RFM, di ci ànd ak délégué marché Ocass Baye Sidi Dieng, waaye te soxna Yaay Fatou Diagne mi coordonnatrice du programme modernisation gestion des marchés, ak it du ñàkk Amadou Kanaar Diop mi jiite PIP, taxaw ci lépp luy prévention, waaye it lu jëm ci wàllu xelal nit ñi ba moytu bu baax yooyu xeeti lakk ak musiba ak i jéya. Présidentielle 2024, Babacar Diop, maire bu Thiès bu falu woon, mooy doon président bu njëkk bu xeetoo Thiès. Ablaye en tout cas taxaw na samp ndëndam ginnaaw congrès bu FDS démb, mooy doon candidat mbërub ñii loxo yi jotul ginnaaw yi. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, soxna Yacine ci digital gi. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn lu jàmm.